Mbàkke.
Mbacke, ñu gis ne yow yaa nekkoon chauffeur Ndiaga Ndiaye bi, mun nga ñu wax lan ak nan ak nan la demee?
Waaw, man damaa wax ni mu demee. Waaw, maanaam man damay ñëw, moom moo jiitu. Léegi am benn kawsu bu nekk fi kaw tali bi. Léegi nag kawsu bi la bëgg a moytu. Léegi bi mu ko bëgg a day hésité moytu kawsu bi ak taxaw ak freiné. Loolu la doon mooy, loolu la doon hésité. Léegi bi mu coupé benn, bëgg a coupé benn oto, oto boobu koñe ko, mu dal di ñëw coupé ma rek, dal di freiné brusque. Waaw, noonu la action bi demee.
Léegi oto bi daanu ko?
Waaw, oto bi dal di daanu.
Mais est-ce que tamit amul benn gaañu gaañu bu ci bu garaaw?
Non, ay gaañu gaañu ba garaaw moom amu si, bëriwul si, amu si. Ay blessures yu ndaw a ndaw yu ndaw la rek, waaw.